Terminer ci benn point boo xam ne dafa xaw a sensible te damaa gis mu marqué ma trop jamono jii, muy l'immigration clandestine. Ma gis ni jamono bii dama gis ni jigéen ñi ñu ngi ciy dem, mu tiital ma trop. Jigéen ñaa ngi dugg ci biir gaal yi, am fitu jël seeni doom yóbbaale ko. Waxtaan nag, wax dëgg ca la, nañ leen ko waxtaanee balaa moo ëpp doole. Am na dëkk bu nekk fii, xaw ma Tëngéej la, xaw ma fan, Bargny, dégg naa kenn desatu fa, jeex nañ tàkk, dégg naa. Waaw, nañ leen ko waxtaane nag, parce que bu ñu demee ba jigéen di am fitu dugg ci gaal di yóbbaale doomam, ah, mi ngi bëgg a metti de. Ku ci am solution bu jeeboo nañ ko génne fii. Man nag li ma ci xalaat mooy, xam nga li may wax toujours rek, nit du xaar wala di tàllal loxo. Pour man jaay gerte sax góorgóorlu la, ndax man mii di wax ak yéen, li indi turu Kaay Ma Jaay mooy promotion bi ma daan jaay fii marché Castor. Mu ngi amoon benn usine bu nekk Cité Fadia. Bi ma bàyyee jàng, usine boobu recruté ma, fa laa njëkk a dugg di jaay, ñu def ma comme commercial. Dama daan wër ci porte yi di fëgg Kaay Ma Jaay la bi. Looloo ko indi. Bi ma nee damay def foire, foofu laa jëlee temu Kaay Ma Jaay la, ndax dama daan ñëw sa kër fëgg, nga ubbil ma. Soo ma ubbilee, ma ne: "Salaamaaleykum, yaa booy, noo leen def? Baa yéen a ngi ci jàmm? Man de tey dama leen doon présenter sama produit bii. Produit bi nag ñu ngi ko jëlee." Balaa maa yeggale nga ne ma: "Ndax lii eau de javel la?" Te fekk li may jaay Jumbo la, mais xam nga dafa yoroon comme sachet eau de javel grain. Su ko defee ma découragé, mais falaa jëlee inspiration Kaay Ma Jaay la. Kon maanaam jigéen warta xëy di toog, même luñ la teg ca kër ga, même luñ ne la tey am nga 17 doom, pour man jigéen xelam ak xalaatam waratul nekk toog ca kër ga. Nañ leen waxante dëgg, ñun ñëpp ay jigéen lañ. Tey ngeen gis seeni moroomu jigéen di dugg ci biir gaal yi, defu leen dara. Man de sama yaram daw na, wax dëgg sa neex Yàlla. Seetaan naa ci documentaire boo xam ne damaa fanaanoo jooy, parce que li ma gis dama ne: "Ah, ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm?" Yéen soo leen xoolee ñi ci biir bureau yi am seen liggéey sax, ñu ngi def beneen business. Masama laa nag yow nga toog sa kër, mais jéemal xool dara loo def. Dabbaaya ngi fi, keneen ak keneen, seeti ko ne ko: "Dama bëgg a def business, fan laay jaar?" Te nag bul yàkkamti, business laajul yàkkamti. Bu dee da ngay business di yàkkamti, doo arrivé. Te suñu jamono ji xale jigéen dañoo bëgg defante, bëgg nañu oto bu rafet, bëgg nañ defante or bi. Du loolu mbir mi, du loolu. Nañ leen def ndànk, basta basta. Liggéey àndul ak defante. Lii may def nii, pourtant samay moroom yu bari ñu koy def, awma ci arrière pensée, te damaa xam ne day baax parce que dama koo bëgg. Man damaa bëgg lii may def, barki yonent bi, awma ci xàjj ak seen. Nit day ñëw ne ma nit tëgg na foire, ma ne ko: "Yàlla na réussir. Boo ma ko yëgalee ma ñëw, soo ma ko yëgalul du ma dem, waaye dama lay ñaanal yàlla na réussir." Parce que xam nga lu tax? Nit li nga yéene rek, loolu mooy refléter sa kanam. Nañ leen amante yéene yu baax. Soo jëlee nit yéene ko nangam, ci yow lay retourner. Man bu ma tëggee foire mu neex, c'est parce que damaa yàgg a def foire di ko couvrir ay nit yoo xam ne bokkuma ak ñoom ndey ak baay, ma di ci sonn. Tey Bébé Binta waroon naa toog fii, dafa am empêchement, mais moom waroon naa bokk ci ñi may sargal tey, ndax moom bokk na ci jigéen ñi nga xam ne tax ma am fitu def foire, ndax da daan def foire, suy def foire jël ma mook ci caa ne ma couvriral ñu, ma di leen sinabal par weer ñu may fay. Teewul ma leen di jox samay idée, mais ñoom comme dañu nekk ay nit yu ragal, daawuñu ñeme def idée yi yëpp ma amoon. Donc ñoom bi ñu arrêté ci laa leen bàyyi leen ma jël. Bi may commencé bëgg a jël sax, am na ñeneen ñu doon foire, muy ñoom association ñoom Farsila bi, je pense que ñoo ma njëkk a def. Donc ma bàyyi ñooñu jàllale, man ma doog a ñëw. Non, ñoom ñoo njëkk a def. Waaw, pour benn nit bu organiser, man maa ko njëkk a def, parce que li tax man kase ma organiser mooy foofu tamit point la, ñu bëri dañ ma koy laaj.
Parce que des fois da ngay bokk ak nit foire, mais yow yéene bi ngay am pour dépense, kooku du ko am. Donc ma gis ñu bëri loolu da leen kale woon. Donc ma ne pourquoi pas ma def sama structure du moins, ma wut ay nit yu nekk sama ginnaaw, man ma dem ci kanam. Parce que li may bëgg a def, man xam naa xol bi ma am, su ma bokkee ak nit du am xol boobu, parce que yii yëpp bokkul woon ci ay foire. Donc di leen wax rek, may revenir aat ci question bi: ñun jigéen ñooy ànd, mais ñun jigéen nañ yéenante jàmm. Parce que su ngeen bokkee foire, même bu dul sama foire, foire bu ngeen mënti bokk, jàpp leen ne boo leen yéenantewul jàmm, boolonte, du ngeen am li ngeen bëgg. Foire boobu day des. Kon commencé leen ko dès maintenant. Am na foire yu am yu bari ci mois de décembre bi. CICES aussi dañu nekk en partenariat ak Dubai Events. Nee nañ ku ci bëgg a bokk ci foire bi, foire de Dakar, waaw, ku ci bëgg a bokk ci foire de Dakar bi ren, na ñëw ñu yombalal la ko. Soo jaaree ci Awa wala nga jaar ci Mody, ñoom dinañ la xool fan lañ lay orienté nga bokk ci foire bi. C'est du 7 au 31 décembre. Ah, donc ma leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne tey man loolu laa bëggoon ngeen bàyyi ko xel. Li ma fi wax nii, je pense que ni jàpp ngeen ko. Su ci amee nag question bi, yéen ñi nga xamante ne yéen laa àndal d'abord, lu ma ci waay bëgg a poser, na ma ko poser dès maintenant, ñu répondre la.